Dal leen ak jàmm. Waaye Sénégal gi ñu ne ñu ngi koy bàkkee fu ne ci wàllu démocratie, yemook bariwaayu parti politique ci réew moo xamante ne lu ëpp 300 parti politique ñoo fi ne. Bu ñu sukkandiko ci jawr gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi, Walf Quotidien xëy ci amal taxaw seetlu ci bariwaayu parti yi le ak nees mun a def ba yemale am ci doon du soxal nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Jot nañ cee waxtaan yàggut. Yéen a bi ñu xamal ne bari na tey ñi ne ci géew politique bi am seen parti politique ak seen récépissé, lañ ca jublu mooy wut poste. Moussa Diaw ci Walf Quotidien xam le ne li ni mel buñ ko bay bayalee mun naa dem ba ëppi loxo. Waxtu wi jot na nguur gi jël dogal yemale bariwaayu parti yi. Walf Quotidien gis ne waaye jëfe ko mun naa doon lu jafe lool. Ci di Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, gis ne te moo ne de jafewul, nguur gi mun naa wàññi parti yi jaaree ko ci parrainage, maanaam faw nga matale parrainage ngir nga mun a jiite parti. Keneen ku ci joxe xalaatam ci biir yéene kaa bi di Jegaan Seen mi gis ne war nañu boole parti yi bokk gis-gis ngir ñu doon benn, waaye du yomb. Tax yéene kaa bi di Walf Quotidien ne lu jëm ci wàññi li mu parti politique yi ndax dina amam déet, waaye du yomb. Vox Populi des ak ñun ci géew politique bi ne tey ku jéeg politique bi ña ngay dajaloo ci kuréel gu ñu duppee FDR, waaye boole ci opposition bi yëpp jafe na leen lool ci jamono ji ndax yombut. Bu ñu sukkandiko ci Cheikh Omar Anne di jegeñaale Amadou Ba mi jotut a teg tànkam ci ndaje ma, xam le ne googule kuréel FDR dañ koy du moyu ndax dëppoowul ak seen doxalin. Vox Populi ne bu weesoo Amadou Ba, waa PDS ñoom jot nañoo du moyu kuréel gi ni mel ne bokkuñ ci, bu leen ci kenn sóor. Yéen kaabi di L'Info xëy sulli coowal 125 milliards. Yéen kaabi de tey yoon ci sóoraale kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar ñile dañu jàkkaarloog yoon. Yéen kaabi di ñu fàttali ne bu dee Farba Ngom dina jàkkaarloog juge bi alxamis gi ñu jëm, waaye kii di Tahirou Sarr dig la jëm. Yéen kaabi ne bu dee Farba Ngom jot na convocation démb, maître Doudou Ndoye fàttali ne ci diirub 3 weer a ngi ni nguur gaa ngi nas ay pexe ngir toroxal Farba Ngom te mun ta sotti. Am leneen lu jaaxal maître Doudou Ndoye mi xamle ne ci réew mi am démocratie, ana naka la ñu yëkkatee bile dossier te kenn xamagul la ñu toppee Farba Ngom. Farba ci boppam xamul sax lañ koy toppee, rawatina ay avocat am. Maître Doudou Ndoye wax. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy di ñu faram-fàccee lañ koy toppee, bokk na ci coowal 125 milliards mi ñu ne tudd nañ ca Farba Ngom gannaaw li tukkee ci rapport CENTIF. Tax Farba Ngom te ak ëllëg la dese ci jamono ji ngir alxames mu mun a jàkkaarloog juge bi ngir mun a indi leeral ca lañ koy toppee. Yéen kaabi di sursaane ay avocat am jaaxle nañu lool ndax xamle nañ ne ba fii amul lenn lu leeragum ci dossier Farba Ngom, kenn xamagul li sabab bi le dossier. Maître Doudou Ndoye xamle ne lenn rek a tax a jóg nguur gi mooy faagaagal Farba Ngom ci wàllu politique. Keneen ci avocat am di maître Boubacar Cissé xamle ne dossier gi ni mel awul ci yoon, dañ ko bëgg a taxañ ngir sànk Farba Ngom. Kii di adjoint au maire bu Agnam di Abdoul Aziz Diop, ay kàddoom ci biir yéene kaa bi ma ngay artu, xamle ne Farba Ngom du weet mukk ci bile dossier, alxamis gi daañu jóg mobilisé wu taxawu ko. Yéene kaa bi di Direct News ne moom Farba Ngom xaarul sax ñu indi ko convocation, moo jóg waaxu démb ak ay avocat am dem jëli ko. Yéene kaa bi di Critique déggal ko ne ma nga woon ca digg, moom Farba Ngom ak ay avocat am jébal nañ ko convocation gay wone ne alxamis gi war naa jàkkaarloog juge bi ngir leeral lañ koy toppee. Yéene kaa bi di L'Évidence ne bu ñu deful ndànk mbooloo mu takko takko mun nañoo dar Farba Ngom ci bile dossier. Yéene kaa bi bëgg a xam ndax Farba Ngom sax jiituwul gaa yi ci wàllu doxalin. Yéene kaa bi di Yor Yor gi xëy duñu jàngatal ñaar ñile, moo xam Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ne seen nërmeelu tàmbale na. Ñu dem fekki activiste bi di Ardo Gningue, ay kàddoom ci Tribune, daal dina jébal ci yoon kayitu kalaame, maanaam porté na plainte ala xam di X ngir bëgg yoon càmbar li fi Ousmane Sonko jotoon a xamle ci campagne électorale gi weesu, ne fekk nañu ci ab compte lu tolloog 1000 milliards. Ardo Gningue ne googule koppar ana ku ko fa dugal, ana fu mu féete, ndax tey buñ ko amoon Sénégal du fi jaare suqaliku, ba tax na yoon jot na mu def liggéeyam ci bile dossier. Yéen a bi di Le Quotidien xëy di ñu dégtal rapport d'audit bu Cour des comptes ne document ba jot nañ ko jébal njiitu réew mi ak premier ministre, rawatina njiital Assemblée nationale ba ci ministère des finances. Laaj bi samp mooy ana lan moo tukkee ci googule rapport. Yéen a bi ne tey ump na askan wi. Réew mi Quotidien xëy dikkaat ci dossier Pape Sané mi ñu wóolu démb gannaaw buñ ko dégloo ci ab diir ci kàddu yim fi jotoon a yëkkati ci mbirum milliard gu dox ci diggante homme d'affaires ak benn ministre de la République ak benn banque. Ay kàddoom ci biir yéene bi, Pape Sané fàttali ne la taxoon ñu wóolu ko jot na leen a jox firnde, jotu fa fanaan, ñibbiwaat na démb ca njabootam. Yéene bi di 24 heures xëy waxtaan ak Chérif Salif Sy di économiste, am na taxaw seetlu gu mu def ci réew mi, xamle ne bu ñu bëggee réewum Sénégal suqaliku faw ñu dooleel industrie. Yéene bi di Enquête xëy duñu enquêtal ci paj mi ne fajkat yaa ngi ñaxtu ndax ñu bari ci ñoom seen payoor demeewu ni, anam yu méttee métti la ñu liggéey ci jamono ji. Yéene bi ne tax na ñu bari ci fajkat yi bàyyi nañu Sénégal, ña ngay jéegaani ji ca bitim réew. Tax yéene bi di Enquête gis ne Sénégal ñàkk na ay fajkatam. Am leneen lu yéene bi di Enquête xëy enquête, bokk na ci campagne gerte gi. Yéene bi di ñu xamal ne ba fii am na ci ay béykat yoo xamante ne munaguñoo muñ ndax jaaxle lool, dañoo faf di wanteer seen gerte ndax ñàkk a gis jëndkat. May laaj ana kañ la béykat di gis boppam ca taaraar yaak bascule ya.
Mandiaye.
Xibaaru tàggat yaram ci Walfadjri.
Ayca, bàkk ba jib na, dañu koy tàmbale ak wàllu football, HLM ak AS Pikine mi nga xam ne nag mel na dañoo sëddoo poñ yi de.
Waaw, ku nekk am nga benn but ci sa kangi morom. Ni ki démb la woon ñi da doon ndar keppe 14e journée Ligue 1 bu Sénégal. Un but partout lañ def ci stade municipal bu HLM, ba tax na ñoom ñaari équipe yi, ku nekk fi nga nekkoon foofu ngay desaat ci li wàllum classement bi. AS Pikine nekk avant jaune, première équipe non relégable, maanaam 15 points la, 15 poñ la am. Ki nga xamante ne mooy HLM nekk ci zone de relégation bi, mu am 14 poñ ci wàllum classement bi nag. Kon niki démboon ñi doon amal jongante yooyu, ñu fàttali ba tey ci wàllum meilleur buteur yi, Almam Mataw Fall bu AS Les Jaraaf de Dakar moom moo nekk ci kaw Ibrahima Seck bi nga xamante ne moom fële la nekk US Gorée. Jamono ji nag nekkatu fi ndaxte dafa dem signé bitim réew. Moom moo nekk ci ñaar, moom tamit juróomi but la daal di dugal. Haj bi tey.
Ayca.
Haj bopp laa bëggoon.
Waaw, nga xam naa ne waaw, parce que temps yi gisoo ma, temps yi dama fàq quoi.
Mu ngi
Damaa nekk lu ma neex. Ayca, ñu wax ba tey rek ci wàllu football, wax nag ci troisième division bi fu mu toll.
Waaw, na ci niki tey dinañu amal ay jongante ci poule B bi. Ñu jàpp ni benn jongante la ñuy amal. Dëkkandoo bu Louga moom mooy dalal Hayo des Agnam bu 17h jotee la doon ci stade Alboury Ndiaye la. Niki démb ay jongante ñeent ñetti lañu ñi doon leen amal. Mbour Petite Côte moom moo daan kii di Avenir de Dakar 1 bal ci dara. AS Darou Salam moom, AF Darou Salam moom tamit noonu la dóoree Yego 1 bal ci dara, waaye Builders moom moo dóor Asfa 2 bal ci dara. Ci poule A bi benn jongante la ñuy amal tey tamit bu 17h30 jotee ci stade Caroline Faye. Toglu Dias moom mooy dalal Coton Sport. Kon ñu démb ki nga xamante ne Demba Diop FC moom moo dóor Gazelle bu Kédougou, moom ak Gazelle de Kédougou, ndam demul digul dikkul, kenn dugalul sa morom xaaj bi tey.
Ñu wax nag ci Ligue des champions, mu mel ni nag am na ñeenti ay jongante yoo xam ne li ñuy wax na ay match de barrage la.
Waaw, niki tey rawatina Manchester City ak Real Madrid, match des titans, bu 20h jotee lañ koy amal ci stade Etihad Stadium. Naam sax ñaari équipe yi nekkuñu ci seen forme gën a mucc ayib, waaye nag jamono ji nag ñu ngi Real Madrid, ñëpp jàpp nañ moom mooy favori Manchester City, ndaxte bi saison bi tàmbalee demeewul noonu. Naam sax jënd nañ ay joueurs yi ci mercato hiver bi passé. Kon nag niki tey bu 20h jotee dinañ xam ñaari équipe yi kan mooy jàll barrage. Ab laataal jongante boobu nag dinañ am derby franco-français ci diggante Brest bu Abdoulaye Sima moom mooy dalal Paris Saint-Germain bu 17h45 jotee lay doon, mu doon jongante bu ñi di ñuy xaar tamit. Juventus moom ak PSV Eindhoven 20h lay doon. Bu weesoo loolu tamit beneen jongante 20h, Sporting la ak Sporting ba bu Portugal moom ak ñii di waa BVB Borussia Dortmund, ñoom tamit 20h la ñuy amal. Suba yeneen jongante dinañ leen amal. Kon nag xaj bi tey jeex na tàkk.
Waaw, man nag daamaa yéemu ci match barrage yi. Xam naa nag man train bi dama fee bàyyi.
Waaw.
Ndax jamono ji dama nekk, dama lëlu nekk ci benn liggéey. Ndax bi match de barrage bi ma ci déggee Real ak Man City, man dégg ci Paris Saint-Germain, daf maa xaw a yéem.
Waaw, ñoom la xam nga ren poule unique la.
Waaw.
Maanaam benn la ba 32, 36 équipes.
Waaw.
Léegi dañuy xool ñi jël un, ñi classé au premier, deuxième, bi huit match yi yëpp jeexee. Classé premier, deuxième, troisième ba huitième. Ñoom dañuy qualifié d'office dem huitième de finale. Léegi bi huitième place bi, neuvième place bi, ba 24e place, xam nga 16 équipes lay doon. Ñoom ñooy dajee seen biir pour jouer barrage.
Waaw, foofu laa waxee Real ak City ak Paris Saint-Germain nu ñu def ba nekkuñ ci huitième yi, man moo ma yéem.
Léegi nag Dañoo baaxul ren ji. Te ba pare foofu tamit dañ koy def neuvième bi 24e, neuvième moom mooy daje 24e, dixième daje ak 23e, noonu lañ koy defee ba 16 match.
Noonu lañ koy defee, Waaw.
Léegi nag ñoom tamit Très bien, ñu dinañ ci génne huit.
ñu génne ci huit Kon élimination directe la wala aller
Waaw, aller retour la, aller retour la, mais bu ku toog rek toog nga.
Ku toog toog nga.
Waaw.
Kon commencé naa neex.